Fitna du yem mukk ci bopp borom. Comme nag ay jullit bu ñuy daje, ci yooyu lañ war di waxtaan, ci yooyu lañ war di fàttalante, ci yiñ ci jote jaar yépp. Te jàmm doon lu am solo ci adduna bi yépp, waaye jàmm doon lu am solo ci am réew. Loolu moo tax nag tomb yi ñu daan topp yépp ci yi war a mën a indi jàmm, tey dañu bëgg a fàttalante rek ci lan mooy kilifa ak importance bi kilifa am ci société bi nga xam ne moom la jiite, waaye importance bi nga xam ne ni mu war a doxalante ak société bi nga xam ne moom la jiite, te lépp mu war koo delloo nag ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy alquranul karim. Loolu nag suñ la bëggee fàttale ci kilifa, dafay mel ni dañ la war a wax lan mooy sart yi nga xam ne moo war a daje ci nit ngir mu doon kilifa. Loolu xëy na mën naa gudd, waaye rek dinañ ko topp buñ ci egg ci leeral ko benn par benn. Li ñu bëgg a njëkk a wax mooy kilifa gu mot kilifa, li tax mu am njariñ. Xam nga jamono bu nekk doomi aadama yi fu ñuy daje, ci kër, ci mbooloo, foo mën di xalaat rek, bu ñuy dawee léeg-léeg ñuy fenkoo ci seen biir, léeg-léeg am ñoo xam ne seeni sentiment moom la ñuy topp, léeg-léeg am na ñoo xam ne seenu réer la ñuy topp, léeg-léeg am na ñoo xam ne nag xam-xam bi ñu xam moom la ñuy topp, léeg-léeg nag am na ñoo xam ne dinañu am xam-xam bu baax, waaye seen bànneexu bakkan la ñuy topp ci seen xam-xam boobu ba tax ñu koy doxale nu leen neex. Jamono yooyu nag su lu mel noonu amee, faw rek du mën a ñàkk crise day am. Crise boobee nag su amee, kilifa bu mot kilifa rek moom moo koy mën a saafara. Boo delloo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour wax la rek kilifa bu mot kilifa, yonent bi bi mu fi nekkee di woote ne Yàllaa ko yónni, ñépp topp ko ci jamono yooyu, wala ñi ko wala ñi ëpp bëgg gi ñu ko bëgg, ñenn ñi seen xëy na yëg-yëg wala ni ñu ko topp woon ci doole ju jéggi dayoo, daan jël ngànnaay di ànd ak moom di xeex yi, daan ubbi ay dëkk, daan def lépp ngir defar ay nit. Waaye li ñu doon déggoo ci loolu yépp, bis ñëw na crise am ci seen biir, mu mel ni kilifa gu mat kilifa moo ko war a régler. Kon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na rek ñu ne yonent bi day wuy ji na boroomam, ndax ñépp ku dund rek di nga faatu, ku nekk rek am foo bay sa bopp. Ñenn ñi naa xalaat na xëy na dinañ dellu ca lañ nekkoon, ñenn ñi moom ne ku mel ni Umar ibnul Xattaab, ku waxati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, dinaa tàggale sa bopp ak sa baat. Te moom lañ doon woowee alfaaruq, kiy teqale dëgg ak fen. Kon nga xam ne nit ki lu mu nangu dëgg-dëgg, lu mu dëggu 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 ak lu mu jub jub jub, léeg-léeg jamono jàpp ko wala yëg-yëgu xol jàpp ko wala doyadi doomi aadama jàpp ko, ba kilifa gu mat kilifa moo ko war a mën a delloo siwaat. Kon da ngay gis ne kilifa lu am solo la ci société te lu ñu war a mën a waxtaane la. Jamono yooyu bi crise bi jéggee dayoo, ku nekk am foo bàyyi jëmale sa bopp. Ah, ca jamono yooyee nag ki Yàlla taggoon di wax ne nag moom moo doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko wéttali woon ca xutbu ba, moom moo àndaan ak moom di gàddaay, moom lañ doon dakkantal as-Siddiq, mooy Ababacar, moo génn nag war a nag dox rôlu kilifa. Xam nga ne société ba jaxasoo na, mu taxaw nag ñëw ne leen: yéen jullit ñi taxaw ñëpp ne tekk, mu ne man kaana yaabudu Muhammad, képp ku doon jaamu Muhammad de, xam leen ne fa inna Muhammadan qad maat, xam ne Muhammad dee na te dootul dekki. Waaye nag wa man kaana yaabudu llaha, ku nekk nag doon jaamu Yàlla, fa inna Allaha hayyun la yamuut. Ku nekkoon nag di jaamu Yàlla te nangu woon ne Muhammad ndawam la, xamal ne Yàlla moom du faatu mukk, te it la mu digle woon du ca dellu ginnaaw mukk, moo fi nekk ba léegi. Te Muhammad ndaw la woon rek, ni ngeen di faatoo moom noonu lay faatoo. Discours bu am importance boobu mu tenir foofu ci jamono yooyu crise bi am ci, moo tax nag ñëpp nag dellu si waat, ñoom Omar rek ñeneen ña ci aju woon yëpp dellu si waat nag topp ca ginnaaw nag ànd ak moom fas yéenee mottali mission ba. Xam ne kon ca dëgg-dëgg nag kilifa dëgg ngi nii, kilifa gu mot kilifaa ngi nii. Kon ndeke ñun tamit ñi fi denn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam War nañuy bàyyi xel loolu ba kilifa gu nekk saw askan bu ñu tàmbalee di féewaloo, nga xam ne lii ñu nekk mën na indi ñàkk jàmm, mën na yee fitna ca jamono yooyee. Nag bu fekkee yow nee nga da nga doyloo njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne gëm nga ko, ca dëgg-dëgg nag war ngaa tenir discours boo xam ne dina dimbaliwaat njaboot googee ngir ñu mën a nekkaat ci maanaam ak njub. Loolu benn introduction la pour doon wax la importance bi kilifa am ci société. Waaye kilifa tamit ni mu war a mën a doxale ak société am ba benn ci njabootam du jubadi, du sàcc, ngeen baal ma ci baat bi, du wax lu dul dëgg, xëy na du naafeq, du wuruj, du àtte lu dul dëgg, du def corruption. Loolu pour ab société am loolu dafay tàmbalee ci kilifa ga nga xam ne moom moo leen jiite ci loi ya ca aju. Loolu mën nga dellu ci njàngaleem yonante bi ak ay saxaabaam. Ababacar mii ma la tuddal léegi, bi ñu demee ba ne ko yow yaa fi nekkal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi xam ngeen ne lu Yàlla bind yonante ci gën, te nee nañ ginnaaw yonante ci góor ñi Ababacar moom moo ci topp. Kon xëy na day buñ ne yaa wuutu ki Yàlla yónni woon te mooy Muhammad, loolu cër bu rëy la bu nit war a mën a ndamoo la ca dëgg-dëgg. Nga ñu ne Omar topp na ci sa ginnaaw, Ousmane topp na ci sa ginnaaw, Ababacar nuñ ko ci wax sax Ali topp na ci sa ginnaaw ak ñeneen ña ca ñëpp. Loolu ca dëgg-dëgg lu nit war a mën a ndamoo la, lu nit war a mën a bewe la, lu nit mën a war a defee lu ko neex la. Waaye bëgg laa wax ba tey njariñ bi kilifa am, bu fekkee xam na lan mooy kilifa. Biñ ko jiitalee ci kanamu njaboot gi ba mu jàpp ne léegi nag taqal nañ ko caq bi nga xam ne mooy caq or bi, wane na ne moo yor police bi, moo yor gendarmerie bi, moo yor armée bi, moo yor décret yi, mooy fol, mooy folli, lépp moo ko yor. Mu taxaw nag ci kanamu nit ñi war leen a wax na nag ki ngeen kilifa nan la war a mel, nan la war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xam leen ne yéen ñii ne yéen a ma fol, sànnil ma seeni carte. Ñu ne ko ah, mu ne xam leen ne gënuma leen de, ñun rek a yem, damaa jiite rek seeni mbir ndax njiit mënta ñàkk. Ñu ne ko waaw, loolu de dëgg la. Mu ne li fi ak maa ngi nekk si njub, topp Yàlla ak li ab yonentam jàngale woon. Ñu ne ko ah, mu ne topp leen. Li fi ak maa ngi ca safaan ba nag, ñu ne ko ah, mu ne bàyyi leen ma fi te seeti keneen koo leen topp. Discours bu am solo la woon. Mu ne nag comme yéen a ma jox décret ne ngeen maa yor police, maa yor gendarmerie, maa yor nangam. Ñu ne ko ah, mu ne na ngeen xam ne sama doomi bopp, ñu ne ko ah, mu ne su tooñee kenn koo xam ne niñ koy waxe fii doomi baadoola la, buñ ñëwee ci man mii nga xam ne nee ngeen man maa jiite lépp, maa fi doon yonente bi, ñu ne ko ah, mu ne du ma bàyyi mukk lu dul ne kookee ñu tooñoon damaa jël xàqam ji ko sama doom yoreel delloo ko ko moom ba noppi. Mooy li mu waxoon ne saa yu ñaar jotee du ma bàyyi mukk lu dul ne damaa jël ki tooñ dëgg googee nga xam ne daf koo tooñ ma delloo ko ki nga xam ne moom moo ko moom. Loolu discours boobu la teniroon. Seen alal yii amul lenn loo xam ne dinaa ko ci def te defuwul. Bi mu teniree discours am boobu ak ñi mu guddee lépp ak njariñ ya ca nekk, waxtu yi du ko mate pour wax la rek importance bi kilifa am ak nan la war a mën a def ba njabootam yépp nekk ci jub. Bi mu waxee loolu ba pare, mbooleem jullit ñi dañu nag daal di nangu nag jaayanteeg moom, fas yéene dox ak moom ci loolu. Njub googu mu woote woon moom kilifa gi moo tax nee nañ bi mu foolee Omar Ibnul Xattaab pour muy àtte jullit ñi, dafa toog ay at amul benn jullit bu ne nangu nañ sama suuf, amul benn jullit bu ne nangu nañ samay giléem, amul benn jullit bu ne jaay nañ ma doole tëj ma ci kaso, amul benn jullit daanaka bu tooñ moroomum jullit buy kalaame. Nee nañ Omar ibn Xattaab dafa xëy ñëw ne ko yow njiital jullit ñi te mooy Ababacar, damaa bëgg lii nga ma fal te ñoo ngi may fay ndax musuma àtte benn jullit ak moroomum jullit, ñu teggi pol googu nag ma dem liggéey li sama bopp. Loolu li ko indi xëy na mbaax gi jullit ñi baaxoon ci jamono yooyu moo nga ca, waaye nag kilifa gu mat kilifa dëgg moo nga ca woon. Kon ndeke ca dëgg-dëgg ab société pour mu jaar yoon faw rek kilifa ga jaar yoon. Kon xam naa kon loolu mooy li ñu Yàlla di wax ne askan wu nekk ni ñu mel, kon njiit bu mel noonu laa leen di booleel. Kon ca dëgg-dëgg rek suñu bëggee suñu société yi am jàmm, war nañ nag fexe ba njiit yi jaar ci yoon, te ku ci nekk ak gañ la yoreel ñu daal di nag maanaam jéem la koo jox.
Waaye bi mu waxee loolu ba pare, dellu nag ci biir Alxuraan, mu tibb ci war ñoo jox, ndax suñu nekkee mënuñu ñàkk di wuute, faw rek ñuy wuute, di werante xëy na ci masala diine wala ñuy werante ci loo xam ne ci suñu biir la ci dunduk àdduna gi. Mu fàttali leen Alxuraanul karim ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Jamono ju nekk na ngeen topp li Yàlla wax ci Alxuraanul karim, waaye nag na ngeen topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaawale ci xawma jàngale ci biir sunnaam. Waaye nag soo leen demee nag ba am ak wuute ci seen biir, soo leen demee ba kee gise nee, kee gise nee, dënn yi bëgg a jug, ku nekk nag jàpp ne fi mu ne daa war a taxaw moom ak aw xeetam, ku nekk ne jàpp ne fi mu ne dafa war a taxaw ak askan wi mu bokk, ñu war a jàmmaarloo ci seen biir. Mu ne leen déedéet, bu leen def noonu. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne farudduuhu ila Allahi wa rasul, na ngeen ko delloo ci Yàlla, delloo ko ci yonentam. Bu ko defee ngeen am àtte bu mucc ay, yéen ñëpp ngeen nekk jàmm, nekk ci jàmm, ndax xam ngeen ne fitna, ni ma ko waxee léegi, du yem ci bopp borom. Kon loolu baax na kilifa gu nekk xam aaya yi, xam njàngat yi, xam nan la war a mën a doxale ci diggante yi nga xamante ne nii moom lañu doxante, moom lañu war a doxale. Waaye yemul woon ci loolu. Waxoon na ne ci jàngalam Alxuraanul karim, Yàlla du leen may jàmm mukk mukk, bu leen ko xalaat, lu dul ne yéen a ngi àtte li nga xam ne moom moo xew ci seen diggante, fi ma sajara bayna, li nga xam ne moo xew ci seen diggante. Li fekk nekkul ne yéen a ngi koy àtte, te boo leen koy àtte da ngeen koy àtte ci dëgg. Saa yoo leen koy def rek, man Yàlla dinaa leen teg jàmm. Waaye saa yoo leen nekkee nag ci naafeq, ngeen baal ma ci waxin wi, man Yàlla duma leen may jàmm mukk. Ci fitna ngeen di nekk ci xol, ci fitna ngeen di nekk ci suñu diggante. Kon ndeke ca dëgg-dëgg, moo xam nga nekk njiitum réew, moo xam nga nekk ku jiite ci diine, war ngaa bàyyi ndeke lii di Alquranul karim. Suñu ci tënku woon ci àtte, mel na ni kon jamono ju nekk ci jàmm la ñuy nekk, jamono ju nekk ci xëy na kenn du xëy di yaakaar ne bis dina ñëw réew mi nga dëkk tàkk, ndax ku ci nekk dinañ la jox sa àq ji nga xam ne moom nga yellool. Kon ca dëgg-dëgg war nañu delluwaat nag ci njàngaleem Alquranul karim. Yii nag suñu ko waxee ci biir Alquranul karim, sa xel war naa mën a dellu ne ah, ñun de atte woowuñ ci biir Alquranul karim ci réew mii ñu nekk. Waaye li ma ci bëgg, li ma ci jublu rek mooy bépp loi boo xam ne aw askan tënku nañ ci te war koo atte woo, pour mu tudd loi day fekk li loi bi tere, man su ma ko defee, man mi taxaw seen kanam di wax, mu dal sama kaw. Su ko ki nga xam ne moom moo gën a doyee di, comme ni ñu koy waxee ci suñu réew, defee, mu dal ci kawam. Bu boobaa nag muy tudd loi. Waaye su fekkee ki doyee di xëy na nee nañ amul alal, comme ni ñu koy waxee ci réew mi, nee nañ bokkul ci askan wu rëy, su defee lu jubadi, yet loi wi dal ci kawam. Waaye su keneen defee loo xam ne nee nañ même loolu la def, waaye nag dafa bokk ci askan wu ñuy naw, comme ni ñu koy waxee, wala dafa doon borom alal, comme ni ñu koy waxee, te fàtte na alal du jëriñ dara ëllëg yowmal xiyaam, bu boobaa loi ba ñàkk dal ci kawam. Bu boobaa nag ca dëgg-dëgg dootul tudd loi, leneen luñ ko mën a tudde nag mën nañ ko tudde, waaye dootul tudd loi. Ndax ci Alxuraanul karim, balaa dara di tudd loi rek day fekk ñëpp a ci yem. Ku def lu muy tere rek mu dal ci sa kaw. Bu Alxuraan ne ku xas ab gor dañ laa war a dóor 80 yar, balaa muy maanaam règle boobu kon ne di sax, mooy ku ko def ak ku mu mënti doon rek, 80 yar yooyu dafay dal ci sa kaw. Bu nee ku njaalo dañ laa war a dóor 100 yar, balaa muy nekk loo xam ne lu général la, dafay fekk ku ko mën a def ak ku mën a doon rek, loolu day dal ci sa kaw. Li ma ci bëgg a jàngale kon mooy ci société bii ñu tënku, li ñu tuddee loi boo xam ne ñun nee nañ ci lañu tënku, balaa muy tudd loi bu ñuy may jàmm dëgg dëgg dëgg, nga xam ne kenn du ko contexte, moom mooy loi yi mën a def ak koo mën a doon ak noo ko mën a defee rek, maanaam ñëpp yem ci maanaam loi boobee, ñëpp yem ci kanamu yoon. Bu ko defee du ñàkk jàmm dina am fii, du ñàkk jàmm dina dem àllaxira. Waaye li tax maanaam xar yi ak bëy yi di xeex guddeeg bëccëg te ngeen xam ko, li tax ñeneen ñi di xeex guddeeg bëccëg te ngeen xam ko, ñàkk am luñ àttewoo wala ñàkk am ku leen àtte wala ku mën sa morom duma, loolee moom moo tax guddeeg bëccëg ñuy xeex, duñ nekk ci jàmm. Te xam ngeen ne ñun ñëpp laata ñuy am ci société yi ñu nekk tënk ay loi, ku def lii, lii moo la cay fekk, ku def lii, lii moo la cay fekk. Ñun ñëpp xam ngeen ne ci jamono ku mën sa morom duma la woon.
Bay sa tool ba mu rafet jekk lool, nit ñëw ëpp la doole jël ko dem ak moom. Xam ngeen ne amoon na. Yar sa doom ba mu màgg nga yàpp ne war nga koo yittewoo, nit ñëw ëpp la doole jël ko, lu ko neex mu def ko ci. Xam ngeen ne amoon na. Li ko waraloon mooy xëy na amut woon benn loi bu ñu tënkoon lu ñoo tuddee société boo xam ne waroon nañ cee mën a dox. Kon nag suñu bëggee ci nii ñu suñu bëggee dellu ca foofee ñu nekkoon, mooy ku mën sa moroom duma rek, day fekk ne li ñoo tuddee loi ñun ñëpp ñu ñàkk koo respecté. Bu boobaa nag ñu delluwaat ci li Alquran ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, mooy lépp lu ñu war a attewoo, lépp luy loi du ñu ko respecté. Te loolu nag li ñuy jural mooy tojante bopp guddeeg bëccëg. Te bu boobaa nañ xam ne du ñu tal julli àjjuma, du ñu tal julli benn waxtu, ku nekk foo muccale sa bakkan ngay tal. Kon dëgg fu mu mënti féete, man ak yeneen ku mu ci mën a doon, fi mu far bu mu ko tee wax dëgg ga, li mu war a jot ci poosam bu mu ko tee wax dëgg ga, ñi mu xaritool bu mu ko tee wax dëgg ga, lan moo ko ci war a fekk ci conséquence ci wàllu àdduna bu mu ko tee wax dëgg. Déedéet, na wax rek lay dëgg, lu ko ci fekk mu xam ne lool la ko Yàlla nag réservé woon ca dëgg-dëgg, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moom dëgg rek la bëgg, te teqale dëgg ak fen moom moo tax mu yónni ay yonent yu baree bare. Te saa yu ñëwee li ko gën a ñor ci li nga xam ne moom lay digal ab yonent ay yonentam mooy nañuy àtte dëgg te maandu ci àtte googu ñuy àtte. Kon jàpp naa ne baax na ñu gën a defarwaat, delluwaat ci alquranul karim, delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñàkk bu ñu ko defee jàmm dina am ci suñu diine, jàmm dina am ci suñu réew. Ku nekk li nga bëgg a liggéeyee da nga ko mën a liggéeyee. Kon li nga xam ne mooy kilifa dinañ ko topp benn par benn ba ba muy jeex rek. Bu ko defee du ñàkk ñun ñëpp ñu mën ci jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.